Doon na gën a. Tu vois, loolu.
C'est important.
Tu vois, mais nag du ma xawma réalité yi nekk ci biir li tax ñu ne ko toogal ba ci kanam.
Loolu am na solo, Zeyna.
Waaw, am na solo.
Abdou Nguer.
Waaw, yaa Moussa, xam nga Sénégal ñun dañuy choisir nekk ci république wala république. Su ñu waxee république nag mooy ku nekk recruter say voyou, say bandi, sa lobby, aar sa bopp, wala ñu dem sukkandiku ci constitution bi di ca attewu. Ñaar yi rek la ñu mën a doon opté noonu doon ko def, parce que lii ñu teg Mansour Faye mooy ne ko bul génn, def ko ñeneen ak ñeneen nag. Dañoo xëy gis benn liste buñ bind di ko partagé ci paasu waa Pastef yi ne ñii waruñoo génn, te amul benn juge boo xam ne yaa wax ne ñi waruñoo génn. Interdit nit mu génn, ñeent yi mën nañ ko def. Te man sax bu may wax borom xam-xam yi laay jël témoin classe Bassir gi ak yaa Moussa, comme man xaw ma dara, jànguma. Boo amalee douane wala nga def fausse déclaration yooyu, douane di la topp ci koppar.
C'est fiscal.
Mën nañ la téye.
Ak l'impôt.
Waa impôt mën nañ ko. Autorité administrative yii ñoom mën nañ ko.
Dëgg la.
Justice mën na ko, waaye dañ koy bind parce que dañ laa may nga attaqué ci décision boobu cour suprême wala cour d'appel. Lii de laa ci xam parce que.
Ak bu ñu lay askanalee suuf su bari boo am.
Di xaaral rek ba ñëw di jëwrin. Tey man boo ma bindalee, boo ñëwee man ñëw aéroport, taxaw war a génn dem bitim réew jëli rendez-vous pour faju, policier bi xamul lu ma dal, moom ordre rek la jot, dina ko bul génn.
Waaw, noonu la ko waxee sax.
Man ma dëpp piqué crise dee, yaa ma rey. Kenn reyu ma, bul def sax autopsie, yaa ma rey. Fekkee nag da nga ma bindaloon këyit ne Pape mii moo ma interdit ma génn wala yaa Moussa, damay dem ci moom ma tàggu ko bu may génn, ne ko damaa bëgg a génn parce que nangam ak nangam moo tax ma bëgg a génn. Moom mu xool ndax mën na ma bàyyi ma dem wala munu ko. Wala tamit këyitam boobu mu leen ne lii mu ma bindal tegu ko fenn, ma dem attaqué ci ko ne man kat kii daf ma interdit ma génn te fii ma ko teg amul benn base légale. Mooy benn. Yii nag Mansour moom dajewul ci moom, kon dañ kaa tooñ, dañ koo tooñ ba tooñal bi ko dañ kaa jaay doole.
Am na droit porte plainte, non?
Waaw, d'accord, mais comme il porte plainte dafa xam kan la.
État.
Si naka, mais loolu waruñu ci egg, jëwrin.
Il faut ak kii ici ba pare.
En 2025 En 2025 ñun maanaam lépp lu mu jalgati loi dafa waroon a jeex Sénégal. 2024 la waroon a yem, maanaam bi Macky Sall jëlee avion bi di dem. Lépp luy jaay doole, lépp luy injustice dafa waroon a jeex tàkk ci réew mi, ndax loolu la ñu jaayoon.
Kon daf fi amoon, daf fi amoon.
Non, parce que loolu ngeen di wax nit ñi ñu nangu ko fan leen jëwrin. Maanaam Macky Sall, ñoom Pape Malick ak ñëpp, da ngeen a dem ci Sénégalais ne leen ñii dañuy jalgati yoon, dañuy sàcc alalu réew mi, baaxuñu. Sénégalais yi ne ànd nañoo ak yéen, daal di leen di buub ne ñu dem. Mais yéen bu ngeen defee lu niroog ñii lu tuuti, parce que waruñu leen ko jéggal parce que da nga leen a trahir. Te yéen a ngi def lu ko gën a pire nag. Interdit Mansour Faye, li ngeen di def a gën a pire sax loolu. Du jeex du xaaj, jaay doole gi, injustice bi, farfaralaatoo bi. Yéen yaakaar ngeen ne mën ngeen a ñëw Cour des comptes def ay rapport wala IGE tudd ay nit. Tey ñu ngi ci seen biir gouvernement bi. Mimi nii dañ koo tudd, mu ngi nii ngeen làq ko muy tukki dem fu ko neex.
Cour des comptes bi da nga waxoon après liñ koy ubbi.
Mimi dañ ko tudd.
Non, Mimi rapport IGE da koo tuddal 2 milliards. Waxuma daa def de, da ko tuddal.
Ban rapport IGE?
Mooy bi muy jiitee fee nu mu tudd sax, waaye damay fàtte seen.
Man damay bëgg facture.
Conseil économique. Moo tax Birame Seck bindoon Jomaay ne ko déclenché rapport IGE yi. Jomaay ba léegi mu ngi ci toog, xaw ma da koo jox ab sa mu tëj ko ci kamoon bi déet. Parce que bu ko déclenché fii loxo dar gémmiñ. Mais yooyu ñi ngi ko fa bàyyi di lijjanti ay rapport scientifique ak ay.
Yow gis nga kii.
Mënuma koo gis, Jomaay ci toog.
Non, Mimi bi.
Mënuma koo gis, Jomaay ci toog.
Foo ko xamee?
Waaw, ni fi nga ko xamee laa ko xamee. Ni nga xamee.
Non, man yaa ma ko xamal.
Non, média yi wax nañ ko.
Jëwrin, bàyyi ma rek.
Média
Mi nee ngi ñuy dégg de. Moom xam na li xew.
Même Jeune Afrique
xam nañ li xew.
Mooy barki démb kii wu taas bi wax.
Bàyyi ma ñëw rek, moom xam na li xew.
Jeune Afrique.
Xam nga réew mi comme neex nga tëdd di nelaw nelaw
C'est fiable, Jeune Afrique lu mu wax rek.
Dama ne li ngay wax waxuma ko de.
Non, dañ lay wax fan la jóge, may la. Même Jeune Afrique wax na ci laa wax. Loolu rek laa la wax. C'est fiable ou pas, man.
Daa am ñoo xam ne ay rapport dañ leen a tudd, mais am na ñoo xam ne bu dul rapport sax Sonko leen tudd ci gémmiñam.
On va essayer d'avancer.
Jël ay tuuma teg seen kaw. Mais ñooñu lijjanti wuñ leen, waruñu leen parce que ñu ngi ci gouvernement bi. Mais koo xam ne yow da nga ne dafa def coup d'état foncier, Guy Marius Sagna ak Sonko ko wax, mooy général Birame Diop. Tey kooku lañ ñëw def ko ministre foncier bi ñu doon wax moo ko coup d'état, ñu ne woon général la boobu, léegi dañ ko def ministre des forces armées. Loolu mooy daggal jaay.
Léegi kenn du wax ko wax ñu saaga la, alors que ngay topp ñoo xam ne vraiment li ma la wax ci Mansour Faye, amul benn rapport booy dem ubbi fa fekk fa turam. Cour des comptes dañ ne dafa def 2019 ba 2024.
Gestion bi.
Mais képp kuñ ci war a topp, cour bi danaan topp leen diw. Danaan diw mii da ngeen ko war a topp, diw mi da ngeen ko war a jubbanti, kii da ngeen ko war a yóbbu fii, kii da ngeen ko war a yóbbu fii, joxe ay orientation. Mais amul kenn kenn ku mën a tuddal détournement wala dara. Mais yéen daal yéen ay tuddal nit ñi.
Tere biñ ko tere mu
C'est illégal.
Bul teel a waxagul ba tey, parquet judiciaire financier baa ngi fi.
Man parquet bi, xam nga lu ma gis ci parquet bi?
Ñu ngi Loxo ñu jàll ci Bachir.
Sama gis-gis la de. Waaw, xam nga lu ma gis ci parquet bi?
Foofu, waaw.
Xam nga lu ma gis ci parquet bi?
Confrontation laa leen defal ñoom ñaar.
Non, yow sama temps de parole bi ni nga koy yàqee du ma ko nangu de. Yaa Moussa, sama temps de parole bi.
Non, je suis démocrate quand même.
Non, damay commencer rek nga ne ma daggal.
Non, dama la ne
Waaw, yow tamit.
Jëriñ moo lay dagg te
jëwriñ moom dina ma may jàmm tey, ndax li ma bëgg a wax moom, Même bu usu bool toogoon fi naa ko wax.
Waaw, vas-y.
Dama ne booy bay da ngay commencer sa wewu tànk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ku jël yëfu jàmbur, ñu daw ne dañ koy ñaanali ndimbal laataa kooku di egsi muy appliquer sariya. Biñ demee di waxtaan ak sang bu tedd bi, mu mer, mu ne giñ naa ki taxawal asamaan ak suuf, Fatima mii di sama doom, bu sàccoon ma daggal loxo bi. Li mooy nguur gu jub. Mais mënoo tuumaal ay nit, bi nga egsee nga jël ñooñu ko tuumaal, nommé leen si sa biir, dem nag bàyyi leen foofu de visé ñeneen. Mais parquet financier amoo loo seetlu, képp ku Sonko tëkku dugal nañ la ci kaso bi. Képp ku Sonko mës a menacé, procureur Sylla def na la ci kaso bi di parquet financier. Lii nag laa bëgg xaw ma nu mu tudd. Ñi yoon tudd woowu leen de, ñi Sonko tudd laa gis mu woo leen. Lii nag kum neex taxaw seetlu, waaye kaa Lat Diop daa nuroog kaa Moustapha Diop. Ki tuumaal Moustapha Diop a ngi ci kaso bi, woo nañ Moustapha. Ki tuumaal Lat daw na moom. Laata nga ca kaso ba tëdd. Léegi Lat Diop lañ bëgg a xam lan moo ko fa téye léegi. Ndax blanchiment de capitaux moom juge bi écarté na ko, kon lu ko fa bàyyi?
Ok, laaj bu simple la.
Loolu mooy wax Ak Samuel Sarr ñoom.
Ok, grand Bachir, ñu terminer ak le cas Mansour ak développement yi nga xamante ni moo ci laale yépp.
Man day, xam nga, sur le cas Mansour, balaa mu doon neex, li ñuy wax rek, vaar sa bopp dafa neex.
Kan lañu war a waar?
Man maay vaar sama bopp.
Ah, ok.
Te Yàlla dafa defoon fii laa ko waxee woon. Jibi invité ma fii.
Jibi Sarr Dione.
Ñuy wax ba ñu jëlee ay barricades teg ko ci biir kër Ousmane Sonko. Fenn laa d'accordul ak ministre Pape Malick Ndour. Bu fekkente ne dafa war a génn te bu génnee day troubler, dañ koy jël, mais dañ ko koy notifier. Notification moo fa amul woon. Notification moo fa amul woon. Quand quelqu'un doit être assigné à résidence, on le lui notifie. Quand quelqu'un doit être empêché de sortir, on le lui notifie.
Juridiquement.
Juridiquement, parce que c'est un acte boo xam ne juge moo koy jël wala autorité administrative.
Ça n'a rien à voir avec une mesure conservatoire ou bien?
Non, même si c'est une mesure conservatoire.
Tu es d'accord avec moi, mën na nekk.
Non, Même si c'est ma ne la, même si c'est une mesure conservatoire, la notification est obligatoire.
Ok, je vous laisse développer alors.
Voilà, c'est-à-dire que mën nañ ne jëwriñ yow de ñu ngi enquête, par nécessité d'enquête soxla nañ la, bul génn. D'accord naa ko, mais da nga koy bind nga xamal ko ko. Mais du xëy toog rek war a dem ba war a egg buntu aéroport ba ñu ne ko non, kaay toogal ni yow mënoo tukki parce que dañoo ne waroo tukki. Donc foofu le problème bi nekk. Moi, je veux qu'on reste dans un état de droit. Qu'est-ce qu'on appelle un état de droit? C'est la soumission de l'état lui-même au droit. Un état de droit, l'état est lui-même soumis au droit. Bu amee dëgg, ñu ne état am na dëgg. Bu keneen amee dëgg, état nangu ni kooku dafa am dëgg. Te état muy doxal yoon, te lu muy teg yëpp mu teg ko ci ay procédures.